Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen mbokk yi baaxoo taataane seeni xibaar ci leral.net. Ñoo ngi fii ci diwaanu Touba, ñoo ngi marché Ocass actuellement. Tey la def sixième jour bi ñu tëjee marché beeg léegi, mais ku fi ñëw tey buñ la waxee ne la marché bi tëj nañ ko, doo ko gëm, ndax nit ñi ñu ngi continuer di wéyal seen ay activité. Li taxoon ñu tëj marché bi muy nit ñi toog seen ay kër, ba tey dafa mel ne autorités yi amaguñu lu ñu bëgg, parce que nit ñi ñu ngi wëy di bëri ci marché Ocass bi lool lool lool. Boo xoolee lii yëpp ay nit la. Donc marché Ocass bu Touba mi ngi continuer di bëri ay nit malgré tëj nañ ko. Donc am na ñu nga xam ne dañu continuer ba tey di ñëw di wëyal seen am jënd ak seen am njaay. Mu mel ne actuellement autorisé nañ jaaykatu légumes yi ak jaaykatu jën yi, ñoom ñu ibbi, ñu ñëw jaay seen ay jaay li ñuy jaay pour nit ñi mën a am lu ñu dundee ci koor gi fii ci diwaanu Touba. Mais ba tey nit ñi ñu ngi wëy di continuer di bëri ci marché bi comme ni mu daan demee. Mu mel ne tëj bi ñu ko tëj dafa mel ne amul lu mu wàññi ci bëri waayu nit yi. Ñu ngi taxaw ak benn commerçante ba tey, suñu yaay Khady Diagne. Dañu gis ne dañuy dégg fii ay cas communautaire, mooy cas yi nga xam ne ñi ko am xamuñu sax ku leen ko wàll, ñoom tamit xamuñu ñaata nit lañ ko wàll. Mu bëri fi lool lool, tiitalu leen ci yéen ñu nekk ci marché bi?
Tiital nañu sax, waaye nag am na ci yu bari yoo xam ne boo ko dee xalaat, nelaw ba mandi sax doo ko def. Da ngay bàyyi lépp ak Yàlla. Bu waree jeex rek dina jeex.
Dëgg la.
Waaw, nan bàyyi lépp ak Yàlla te seetal lépp guy rek, bàyyi lu dikk rek nga yóbbu ko fa xam ne yëggu fa, day tourner sa bopp. Te am na nu muy demee yoo xam ne daanaka da ko cee jërul.
Dëgg la.
Dëkkub Seex Fallu Mbàkke bi, ku fi bëgg aw ay bu ne day wëlbatiku kopp ci sa kaw rek. Nan ñu dimbale ngir Yàlla mu sedd guyu.
Dëgg la.
Kon lépp jeex.
Dëgg la. Mais yéen, est-ce que njaay mi mi ngi dox comme ni mu doon doxee avant?
Njaay mi moom mënta dox, ndax ñun gisatuñu kenn. Gisatuñu kenn. Ngoon gi boo yenoo mburu na nga ko daa jaayee, boo demee doo gis kenn koo ko jaay. Kenn nekkul ci marché bi. Kër goo dem, loxoom ndijooram sax wóoluwul bu càmmoñam.
Dëgg la.
Loxoom càmmoñam sax wóoluwul bu ndijooram.
Dëgg la.
Boo jënd sa mburu, koo wax mu ne baax na, jënd naa mburu.
Dëgg la.
Amul mburu rek dala naa baax na, jënd naa mburu.
Te fekk amul mburu.
Te ab fekk na amul mburu.
Mais ñàkk a wóolu gi moo tax nangu ñoo jëndati mburu.
Ñàkk a wóolu gi moo waral loolu. Suba gi dina dikk fii toog, waaye njaay ma du demee noonu.
Dëgg la.
Naan njaay ma bu demul woon noonu nag, te lii nga xam ne moom la ñuy jàmbat ci dëkk bi, di ko jàmbat ci beneen dëkk, am mënuñu ko am ku ñu ko fajal. Li ñu bëgg lépp mënuñu koo am. Ah, métti na ba ca kanamu Yàlla. Ceeb bi liy wax ak diw gi liy wax ak ceeb bi ak saabu yi, gisuñu ci dara. Dëggandeem dong leen ci am. Waaw, dëggandeem ñii am nañu, ñii amuñu. Kenn ñoo jàppale ngir Yàlla. Sonn nañu de, sonn nañu ba ca kanam ak Yàlla.
Wéyal ci reportage bis bi ba tey, ñoo ngi fii ci marché Ocass, ci fi ñuy jaayee ndugg mi. Ñu ngi ak kenn ku nga xam ne jaaykatu ndugg la, soxna Ndeye Seck. Ndeye Seck, leral.net, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay, ñoo ngi lay fay.
Soxna si, dañu gis ne marché Ocass dañ ko tëj, def na 6 fan ci tey, mais terewul nit ñi ñu ngi continuer di bëri ba tey. Yéen ñi nga xam ne yéen ñiy jaay ndugg rek lañ permettre ngeen ñëw, mais dafa am ba tey ñeneen ñu nga xam ne ñu ngi ñëw. Loolu ban gis-gis ngeen ci am, yéen commerçant yi?
Ah, xanaa jaaxle rek, ndax xam nga gannaaw sa palaat bii rek moom nga tiim. Yaakaar ci añ, yaakaar ci reer. Suñ la tëjee rek nga am jafe-jafe, ndax 3 fan yooyu rek fi ñu toll am na ñoo xam ne loru nañ ci loolu lu raw feebar bi. Feebar bi metti na lool, waaye xiif ak mar nag moo ko gën a metti. Nit ñi jaaxle nañ trop. Waaw, am nañ ci tiis lool, jaaxle nañ, ndax gor munta dem di ñaani, munta dem fu mu toll di lebam naw lem te yaakaaru fu mu ko fayee. Ah, loolu rek la, te am nañ la seen xëy mi ci la ñu añ, ci la ñu reer. Jaaxle daal moom dund nañ ko moom, ñu ngi koy def moom lool. Dëgg Yàlla.
Dëgg la, mais dañu tere ñenn ñi ñu ñëw ci marché bi, mais terewul ba tey nit ñi ñi ngi continuer di wëy di ñëw ci marché bi, di fi bëri lool, di fi dajaloo, te loolu la autorité yi di bañ. Yéen loolu ban lan ngeen ciy dénk seen nawle yi fiy ñëw?
Maanaam dañoo moom ci ñun moom jàppale ñu rek ci lañ nekk. Waaye nag mooy li ma la wax rek. Boo xëyee daal bàyyi say xale, wëccee woo leen añ, wëccee woo leen reer. Ah, fa nga ko yaakaar rek fa ngay mën a daw jëm.
Dëgg la.
Dikk gi moom du dikkub dara, ndax xam nga ne njaay moo xam ne daanaka li ngay gisoo sax ku jënd, ndax nit ñu yoruñ sax xaay buñ jëndee.
Dëgg la.
Man naa yor sama bidongu diw bi na jaay naa ko 2 fan gisuma ko jënd. Waaw, ndax ñi am doole jënd nañ denc, ñi amul doole ñoo ne ci marché bi taxawaalu te gisuñ sax lu ñu lekk.
Dëgg la.
Gisuñ ndimbal, gisuñu dara. Ñoo ngi nii rek toog jàpp ci Yàlla Sëñ Tuuba.
Dëgg la.
Doyloo ko rek nag ci bu wér.
Dëgg la, mais ndimbal loolu noonu, ndax yaakaar ngeen ne donc bu duggee fii ci diwaanu Touba ndax dina agsi ci seen ay loxo?
Ah, mi nga aju teg te moom am na ñoo xam ne ragal nañ Yàlla, boo leen joxee ñu joxe, am na ñoo nit ñi daal yemuñ moom.
Yàlla moom moo dogal ne doomu aadama moom kenn yëmut, xelit matut, kenn ku ne sa xel ngay doxee.
Dëgg la.
Waaye xam naa daal nit ñi moom daal sonn nañ, jaaxle nañ te xamuñ fu ñu daw jëm. Ndax Touba moom amul usine, amul dara, marché Ocass moom moo fi nekk.
Marché Ocass.
Ci lañ aj suñu dund, ci lañ aj suñu lépp.
Léegi cas communautaire yi ngeen di koy dégg fii ci Touba mu bëri lool, muy cas yi nga xam ne ñi koy am duñ xam sax ku leen ko wàll, tiitalu leen?
Ah, ñun de wax dëgg Yàlla tiital nañu, waaye nag ñun de moom wax dëgg dégg googu lañ ci am, gisaguñ ko kenn de moom wax dëgg Yàlla.
Dégg rek ngeen ci am.
Waaw, ñun day dégg lañ ci am moom. Ay la yoon bañ ko dalee dégg ba léegi daal moom.
Dégg rek ngeen ci am.
Dégg daal ñun moom lañ ci am. Moo ci suñu wàll moom, Yàlla na ci suñu wàll nag.
Amin, amin.
Yàlla na ci dégg suñu wàll.
Amin. Reportage bi si ba tey fii ci marché Ocass, ñu ngi ak benn commerçante ba tey, muy Soxna Bousso.
Marché Ocass moom ni mu daan doxee doxeetu ko. Ndax léegi yokku nañ bagage bi. Soble doxut, pomme de terre doxut. Client yi tamit ni mu daan ñëwee ñëweetu ko. Li ñuy amuñu lu ñu yóbbu suñu kër yi. Ah, xanaa ñu doolee sant Yàlla rek. Bagage bi moom seen na wax dëgg Yàlla. Balaa mi dee jot ñëpp wàcc dem ñibbi seeni kër.
Dañ leen a wutal heure bu nga xam ne bu ngeen fa àggee da ngeen di wàcc.
Midi kay lan ñu may, midi.
Ah, donc kon fii ci marché Ocass midi may dañ leen a may ngeen jaay ba midi.
Midi pile.
Bu midi jotee da ngeen di laal yéen ñëpp.
Dañuy laale ñun ñëpp, te nee nañ bu alxames dañ koy tëjaat. Xam nga ne loolu doy na waar ci ku yorum njaboot. Loolu nag moom metti na wax dëgg Yàlla man moom.
Dëgg la. Donc soxna si, cas communautaire yi ñuy wax fii ci diwaanu Touba te mu bëri lool, mooy cas yi nga xam ne ñi ko am ñoom xam sax xamuñu sax ku leen ko wàll. Loolu tiitalu leen yéen ñi nekk ci marché Ocass?
Ah, tiital nañ moom wax dëgg Yàlla, ndax suñ sañoon moom toog suñu kër, waaye kenn mënut a toog sa kër te yor njaboot.
Dëgg la.
Xanaa nag daw rek.
Di daw
loo yóbbu sa kër ga rek. Bu midi jotee rek nga waaj.
Bu midi jotee rek ngeen waaj.
Incha Allah.
Soxna si, ndax bagage yi dañu dégg léegi nga ne dañ koy yokk bu baax a baax a baax a baax. Kon ndax leen prix bi ngeen doon jaay yéen moom ngeen continuer di jaay ba tey, wala yéen it da ngeen a yokk?
Ñu ne dañoo, ndax soble 200 lañ ko doon jëndee ak 35. Fi ñu toll nii 50 lañ koy jëndee, te client yi ay 45 dong lan lay fay. Xam nga ne loolu neexul.
Neexul.
Suñ sañoon ñu wàññil ñu ko nu mu gën a oyofee rek. Ndax kenn ku ne am nga ak njaboot.
Li ma leen di ñaan, dëkkub Seex Fallu Mbàkke bii, nan la ñaawal xéewal gën a baawaan, ndaxte sonn nañu, maire yi sonn nañu, borom kër yi ndaw yi sonn nañu, xale yi lekkatuñu, naan nañu, ñàkk nañu ndox. Moom daal li ñu ñàkk lépp dafa bari. Nañu jàppale ngir Yàlla. Seex Fallu Mbàkke wàllu ba lii suñu borom dàq ko ba dootuñu ko gis mukk ci àddina.
Mbas mi ngay ñaan Yàlla mu jële
Mbas mi daal nan nu ko dàqal, nan nu ko sunu borom dàqal, na ko Seex Fallu Mbàkke dàq ba mu génn ci dëkk bi, ndaxte sonn nañu, jàq nañu. Waaw, ay Seex Fallu Mbàkke wala nu sonn nañu.
Donc mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee ci reportage bi, ni ko commerçant yi waxee, marché Ocass ñi ngi may nañ jaaykatu ndugg yi ak jaaykatu jën yi ñu continuer di jaay, mais dañ leen a may de 8 heures à midi. Donc bu midi jotee dañ leen di wax ñu tëj ñoom ñëpp. Marché Ocass ñenn ñi ñu ngi ñëw di liggéey ci, mais bu ngeen xoolee borom magasin yi, benn magasin ubbiwul. Jaaykatu ndugg yi ak jaaykatu légumes yi ak jaaykatu jën yi rek lañ may ñu continuer di wéyal seen liggéey, mais ñoom tamit dañ leen a autorisé ñu jaay ba midi. Bu midi jotee dañuy laal. Nemmeeku nañ tamit fii ci diwaanu marché Ocass bu Touba, bi ñu duggee weeru koor gi ba léegi, comme ni ko commerçant yi waxee, njaay mi dañ bagage yi ñu doon jënd dañ koo yokk bu baax a baax a baax a baax. Lu ñu doon jëndee ñoom de 40 di ko jaayee 50, léegi ñu ngi koy jëndee ñoom 50 di ko mën a jaayaatee askan wi 60. Marchandise mi dafa yokk bu baax a baax a baax a baax. Mu nekkoon seen naataango Cheikhouna Lo fii ci diwaanu Touba ngir leeral point net.